Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Président, premier ministre, yaag seen ministre bu cuune bii nga xam ni xamul dara, mënu dara, ndax ñun loolu la ñuy wax, xamul dara, mënu dara. Dañoo bëgg nañ ñu ko fi jëleen, ndax nit koo xam ni quartier yoo xam ni ñaa seeni ndox seen kër am ndox dem nañ, mënatuñ faa nekk, ña fa des ko su ne amuñ ndox mu ñu naan, te yow nga ne yaay seen kilifa. Te depuis le 30 bi mu tawee ba léegi, kenn ku bokk ci état koo xam ni dikk nga taxaw fii masawuñu wala nga jéem a wax dara amut.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.
Salaam ala rasulillah. Serigne Saliou Mbacke, Touba Darou Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te ànd ko wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njort, te lépp yàlla nañ ko ànd ak moom di barakate Cheikhul Khadim. Buñ gisee tey jii nag ñu yëkkati suñuy kàddu, mooy askan woo xam ne dañoo jaaxle, te jaaxle gi kenn képp moo leen ko teg, muy seeni kilifa. Kilifa yi nag buñ ko waxee mooy état bi, ngir le 3 août premier ministre ñëw na Touba, dem Ngélëm gis baaj ba diggee fa lam fa diggee. Bi mu fi déparé dem Mbàkke Bari, fam toog ci cérémonie officielle ba ci lañ ko wane image yi Touba. Mi ngi toog ak président assemblée nationale ba wan ko ko. Ginnaaw loolu ñu màggal ci biir ndox mi. Bi màggal gi jeexee, bokk yépp maase coow yuux, ñu dégg yuux yi, yabal lenn ca waa Pastef ñu ñëw. Biñ dikkee fekk ma Daaru Xadim, wax ma ne ma nawet daf leen a bett. Ma ne leen d'accord naa, ndax daaw waxoon ngeen ne nawet bi seen nawet, ren ngeen ne daf leen a bett, waaye ren ñëw ngeen ci digg nawet gis ndox mi nii mu toll. Xanaa kon da ngeen góorgóorlu ba bu déwénee ndox mi di leen bettaat. Ministre bi ñëwal fi boppam, ba mu dikkee gisal na boppam ndox mi. Bi muy dem nee na ministre, premier ministre mi ngi doon waxtaan nag lenn ci ay gaayam ngir nañu xool nu ñu génnee budget ngir jàppale ñi nekk ci ndox mi. Ginnaaw bi mu demee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu wax ne ko génne nañ 2 milliards ak genn wàll. Milliard bi moom la ñuy dégager ndox mi, milliard bi ak genn wàll moom la ñuy dimbalee ñi nekk ci biir ndox mi. Te man de li ma gis nga xam ne moom laa gis, am na ci loo xam ne sama bët ma ko may, am na ci loo xam ni sama nopp ma ko may. Li ma sama bët may mooy ceeb bi ñu doon wax léegi, ay caaxaan da koo mënut. Ceeb bi ñu doon séddale, ay caaxaan da koo mënut. Dugg ci quartier, recensé fa lu man 200 nit, ne dañ leen di dimbale ndax da ngeen amum ndox. Ndimbal la jot nga fob ko jal ko ci benn barab, woolu man 20 quartier ñu dajee fa di xëccoo ak di rang ci naaju tàng jër. Kenn ku génn ku ne luñ lay jox benn benn bërigo ceeb, 10 litre diwlin, 5 kilo suukar wala 10 kilo suukar. Lu mu mënal nit koo xam ne li nga yàq lu ëpp na 100 000, loolu ay caaxaan la. Caaxaan magut nga recensé 200 nit, ndimbal jot nga jox ca 30 nit, bàyyi 170. Man de xawma quartier, waaye Daaru Xadim gi ma dëkk, dañu recensé ba noppi, 97 kër recensé nañ leen, la fa am matut 30 nit. Léegi ñi amut mën nañoo jàpp ne chef de village bi daa doxut, mën nañoo jàpp ne kilifa ga fa nekk daa waxut, te fekk ñoom ñiy dimbale ñoo doon nax nit ñi. Lii mooy li wolof di wax naan am tabu ko sa loxo laal. Am tabu ko sa loxo laal mooy bu fekkee Touba dañoo am problème nga bëgg leen a dimbale. Ñun waxoon naa leen ko neen soxlawuñu ceeb, soxlawuñu xaalis, ku ñu génneel ndox mi bañ mën a dellusiwaat sunu kër yi, loolu lañ bëgg, mooy li gën a priorité. Ndax bërigo ceeb boo ko joxee nit te nekkut këram, ndax gis naa koo xam ne dañ ko jox ceeb mu di ko dugal ko ci këram, ndox mi di ko yàqaat ko, kooku léegi loolu mu koy jariñ.
Te lam yàqule ëpp 100 000. Toog naa ndaw dikk ne ma magasin bii ci 30 bi wala 20 mètres bi denc na fa ci dugub loo xam ne 3 million ak genn wàll la ko jënde woon, te dugub ja lépp yàqu na. Kooku bëgg doxe jë bëri gob ceeb lu mu koy jëriñ? État ñëw ne day dimbale, yabal fi ay nit ñu wàcc ci quartier yëpp, quartier bi ñu recensé la. Biñ la recensé ba noppi, woo naa nit ne ko ma dégg ñu ne ndimbal yaa ngi commencé génn, ma woo nit mu ne ma jox nañ ma 200 000, waaye dañ ne ña amoon ndox daaw ñu recensé woon leen te joxuñu leen woon, ca foofa la ñu tàmbalee. Waaye ku am ndox daaw ñu dig la 40 nit, 40 000, nga defaraat sa kër dëkkaat, ndox mi dikk génnewaat la, amoo fa nekk, ñu naan la daaw ba nga yàqulee 40 000 yi lañ la dimbalee, waa ndimbalul ren kañ lay doon? Caaxaan yi nañ ko bàyyi. Gis nga ñun waa Touba dañ ñoo respecté wul. Ñàkk gi ñu ñàkk respecté nag mooy am gi ñu amu kilifa. Ñu ni mu ñoo def dara, ñu mu ñu wax yëngal dara, waaye danañ egg foo xam ne nag danañ yëngu ban xam ne yëngu nañ. Ndax keroog biñ demee ca fële ca ceeb ba di ko séddale, bam jaxee ba jax, ndaw ñëpp dañoo taxaw ne dañuy jaxase yëf yi, mu jaxasu, ñëpp perte. Man maa taxaw ni leen jëru ko. Waaye am na foo xam ne bu fa eggate nag, man ñay jiite ñaxtu ba, ñay jiite manifestation ba, ca lay bokk, parce que dañ ñuy fontoo. Duñ ay jur, duñ ay xar, duñ ay nag, ay nit lañ, ay citoyen lañ. Liñ am ci réew mi nan ñu ko jox, nan ñu ko jox. Ñun waa Touba, li ëpp ci ndaw ñi bi wate jotee, buntu kër buntu kër par lañ doon def ngir jàppale ñi fi nekk ñu gañe. Nit ki nag munoo soxla ñëw ci moom mu jàppale la ba nga gañe, mu am jafe-jafe nga di ko seetaan. Ñaanuñu ndimbal, sunu wàll la ñuy laaj, loo xam ne nun noo ko moom, kenn dimbale wuñu ci, loolu la ñuy laaj. Te nag lu ëpp tuur, lu ëpp tuur. Egg nañ foo xam ne nag sunuy muñukaay dafa jeex. Liñ koy faje nag mooy, liñ koy faje nag mooy foog yëpp teg fële, wàcc ci terrain bi di def ni ñëpp yi def, ndax li ñëpp yi def mën nañ ko. Dafa am lu ñuy bàyyi xel, dafa am lu ñuy waaye dañu egg foo xam ne dootuñu ko bàyyi xel. Ngir lan? Nit li wolof di wax, aw bay kenn du ko rend ci rondal, aw bay kenn du ko rend ci rondal. Te sonn nañ. Te man bu ma nee sonn nañ, xam nañ ni sonn nañ, ndax ndaw ñi sama ginnaaw xam nañ man luñ yëngal, luñ bëgg yëngal, man danaa bokk ca ñanaan bu mu daal, bu mu ca dal, ndax sëñ bi, ndax sëñ bi. Nit ki nag bu la dee rus ngir lii, am na foo xam ne bu fa eggee tam nag buy def dara da nga ñëw taxaw ànd ci ak moom. Waaye danañ egg foo xam ne si nag ñëpp danañ xam ni ndawi Kawsara, Daaru Xadim, gox bi Ngiraane li ko wër lépp ñoo doon yëngu tey jii. Te su yëngu boobu buñ ci eggee tam duñu bañ tam sëriñ bi dégg ko, duñ bañ sëriñ bi dégg ko, ndax noo ngi ñuy seetaan, te seetaan bi dafa ëpp, seetaan bi dafa ëpp. Président, premier ministre, yaag seen ministre bu cuune bii nga xam ni xamul dara, mënu dara, ndax ñun loolu la ñuy wax, xamul dara, mënu dara. Dañoo bëgg nan ñu ko fi jëleel, ndax nit koo xam ni quartier yoo xam ni ñaa seeni ndox seen kër am ndox dem nañ, mënatuñ faa nekk, ña fa des ku su ne amuñ ndox mu ñu naan, te yow nga ne yaay seen kilifa. Te depuis le 30 bi mu tawee ba léegi, kenn ku bokk ci état koo xam ni dikk nga taxaw fii masawuñu wala nga jéem a wax dara amut. Loolu fu mu tege? Te damaa jàpp ni nit ki moom bu fekkee da nga ko yilif mu nekk ci jafe-jafe, war nga boo ca mënu dara itam dikk ne ko masta. Waaye gisuñu kenn ku ñu wax masta, gisuñu ku ñu wax dara. Am na foo xam nag ni ma ko waxee rek, buñ fa eggee dañuy fipp ba ñëpp xam ne fipp nañ, ba ñëpp xam ne fipp nañ. Ndax ndox mii, premier ministre bi mu fi dikkee daf ñoo wax nañu feeg 3 fan wala 4 gën jaa bari ndox mi dana fi ñëw, dana fi jóge. Ñu signé contrat, ña fi nekkoon nekk nañ fi 15 fan mënuñoo taal seeni machine ngir lan? Nee nañu amu fu ndox mi dem. La 30 ndox mu tawaat taw boo xam si ne ni jàpp nañ ni ci nawet bi taw bu toll noonu amu ko. Daanaka ñi fi desoon doon lakk-lakkees ne taw boobu moo leen jekkali bañ dem, bañ dem. Fii kenn nekku fi, ñëpp dem nañ. Boo gisee fii mbooloo mi mënoon a ëpp lii, waaye gone yi dañ fee nekkul, ñëpp a nga kër wàllu, ñëpp tasaaroo nañ fu fa waay xam dem fa. Loolu nag dañ fa xam ministre bi na xam ne sonn nañ, sonn nañ, te ku sonn nag da nga wane ne sonn naa. Lii daal mënut a continuer, te nag lii nag ren lay mujj moom, ren moom lii lay mujj moom, incha allahu taala. Ñaanuñu ko Yàlla mu amaat déwén, waaye bis bu amaatee déwén duñ toog naan dañuy def conférence de presse, duñ toog naan dañuy def lenn. Li ñëpp yi def mën nañ ko, ndax xam nga am ñoom ñi bi ñuy jot ci réew mi dañoo toj ga taala ko defee ba jot ci réew mi, Ñun ñi mën nañoo toj, mën nañoo taal, mën nañ lépp, waaye dañoo jàppoon ni nag ay gor lañ ko séqal yoo xam ne si ni war nañoo mën a jàppale bu ñu amee jafe-jafe. Niñ leen jàppale woon bañ toj ci réew mi, noonu la ñuy jàppale waat bu ñu amee jafe-jafe. Ñoo ngi jégalu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.